Defar suñu gox. Projet boobu muy benn projet boo xam ne dañuy développer une approche communautaire boo xam dañuy delloo quartier yi seen lustre d'antan. Parce que Sénégal avant, quartier yi ñëpp a xamante woon, ku ne xam nga yaay kan, ku ne xam nga kan mooy doomu diw, xam nañu menuisier quartier bi, xam nañu électricien quartier bi, xam nañu peintre quartier bi, xam nga ndeyu quartier bi, xam nga baayu quartier bi. Boo amee problème, xam nga fan ngay dem waxtaanal. Xale bu jigéen bu gisee mbaax daawul wax ak yaayam, da daan dem ci meeru koñ bi waxtaan ak moom, wax ko lan lay def. Xale bu góor su bëggee takk soxna, dafa daan dem ci bàyyi koñ bi waxtaan ak moom, wax ko lan lay def. Donc Sénégal loolu la ñu xamoon. Donc ñun loolu la ñu bëgg delloo si, dañu bëgg delloo si quartier yi seen lustre ba nga xamoon la ñu amoon ca njëlbeen. Suñu quartier yi setoon nañu, suñu quartier yi amul woon suuf, suñu quartier yi amoon na sécurité, nit ñi ñu ngi doon liggéey, xale yi ñu ngi doon épanouir. Ku bëgg def basket di nga basket, ku bëgg football di nga football, ku bëgg foo di nga foo. Loolu la ñu bëgg delloo si, moo tax ñu ñëw créer suñu plateforme waa SICAP. Waa SICAP muy plateforme de développement communautaire boo xam ne SICAP yépp ñoo ko bokk. Gis ngeen ci catalogue yi quatre grands projets yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a dérouler, muy un projet d'unité de pavage pour SICAP zéro sable, un projet de banque communautaire pour ñu jàppalante, ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf, ñu nekk ci kaw jàppale leen, un projet de mutuelle de santé, bu ko defee waa SICAP ku feebar mën a faju, waa SICAP ñëpp am droit à une santé, projet de centre de métier, des services et réinsertion pour suñu xale yi ñu tàggat leen, suñu jigéen ñi ñu tàggat leen, suñu koñ ñu defaraat leen. Xale yi nga xam dañu fi nekk di taxawaalu, amatuñu xëy, perdre nañ espoir, ñu réinsérer leen. Donc ñun loolu mooy suñu projet pour waa SICAP. Donc plateforme de développement communautaire bi nga xam moom la ñuy lancé tey, tuddee ko waa SICAP, loolu moo ko tax a jóg, loolu moo ko tax a jóg. Donc la personne de Fatou Matar ndaw na loolu pour la plateforme de développement communautaire waa SICAP. Fatou Matar nag day profito ci lancement wu plateforme bi officialisé waale candidature bi nga xam ne mouvement bi ñoo ko porté, ne dañoo bëgg Fatou Matar doon seen maire. Donc tey cérémonie de lancement bi dans la globalité loolu la woon, lancer suñu plateforme de développement communautaire à travers les quatre grands projets yi nga xam ne am nañ ko, officialiser suñu candidature ci mairie Sicap Liberté bi nga xam ne bëgg nañu ànd ak waa SICAP, ànd ak mouvement citoyen yi nga xam yëpp teew nañ fi, ànd ak waa SICAP Debout, ànd ak ànd dooleel Tamsir Soxna, ànd ak agi